Wuyaay, koor gee ngi ñëw, ana ñu ko laajte? Koor gaa ngi ñëw. Wuyaay, koor gee ngi ñëw, ana ñu ko laajte? Koor gaa ngi ñëw. Wuyaay.
Xam nga lii dafa baax, yàlla lu ko gën a sell. Ah, bu nekkee sa ab kër, même bu nekkee sa kilifa jàngam sorul, mais sa jabar jàngam sori na, ah, mu lay jàngal, loolu du ab defet, loolu ab mbégte la. Ndax nekk sa kër moom xamoo li ikra, wala ngay jaamu Yàlla xamoo sa lu mu doon. Ah, loolu moom lu yéeme la moom. Léegi nag balaa ñoo tàmbali, danga may may tuuti ma woo Jóob, ma woowee Jóob, ah, moom it mu mun a bokk si woot jàng bi. Waaw, bu ko defee Jóob, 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 kaay, kaay waay, kaay.
Yow nag ngay nekkee fii tout vraiment kër gu mbokk nga may yuuxu nii, jàpp sama tur naan Jóob Jóob, pour lan?
Ah, damay bañ nga bañ ma dégg rek.
Nank rek, nank rek.
Koor gi daa métti de.
Waaw.
Waaw, léegi.
Lan la?
Lu ma bëggoon, ah, comme soxna Yaawa nee na kat daf may jàngal.
Waaw.
Te yéene naa si jàng bi. Ah, su ma sañoon nga ñëw bokk si jàng bi, ndax jàng du wees. Waaw, ndax Yàlla nee na xam ma balaa nga maa jaamu. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu Yàlla te xamuñ la mooy Yàlla ak kuy Yàlla. Waaw, su ma sañoon nag nga ñëw nag ñi bokk jàng bi, ndax jàng du wees.
Fall, xam nga yow lu ma lay bëgg a yëgal.
Waaw, lu mu?
Su fekkee da ngay jàng seytaane seytaane lu wala maa bëgg a jaxase ak Yàlla, xaw ma lan nga ma bëgg a jaxase. Gis nga boo demee ba sa dëkk ba nga laajte kan moo jaxase woon ñaari imaam yi ba ñu xuloo, dinañ la wax ku mu doon. Na nga ma bëgg a jaxase, man ñàkkee ma fayda foofu ba sa jabar naan day daf may toog fii di ma taaj di ma jàngal. Waaw, yow nag boo ñàkkee fulla ba sa jabar toog di la jàngal, ah, na ngeen jàng quoi, ngeen bàyyi ma ma firi quoi, dégg nga?
Ah, jàng moom xam naa ne du wees jàng.
Waaw, jàng du wees. Man yow mi ñàkk fayda ba ñàkk a jàng ba sa jabar taaj la di la jàngal, man ñàkkee ma noonu fayda. Man dama jàng ba pare, wàccee naa trois kaamil, taxaw fi naan damay jàng ay jàng ay yii nii, lu ma koy doyee?
Xam-xam de fu nekk lay jóge.
Waaw, jàng leen na la jot sol xam-xam. Man sama bopp bi dañ maa sol xam-xam ba ma doyal. Ah, jàng leen.
Waaye léegi ginnaaw yow nag nangoo.
Ja, yow lan mooy sa problème? Jàng leen.
Ah.
Waaw.
Yow baal ma, maa tooñ. Ginnaaw yow nag léegi bëggoo ma may ay tiyaaba wala bëggoo ñu bokk tiyaaba yi, léegi bàyyi ma woo Jéeme.
Ah, li nga may wooyee nag bëgg partager ak man sama tiyaaba, nga bëgg partager ak man, moo tax nga naan da ngay.
Jóob.
Comme yow amoo fu toog fa Yàlla.
Jóob. Jóob ba ko.
Waaw, baax na.
Sama xane bu ñaaw. Jéeme, Jéeme woo.
Naam Fall.
Waaye kaay fii waay. Ah, xam-xam daal, xam-xam daal lu rëy la, lu sacré la. Waaw, dina feeñ ci xale, dina feeñ ci jigéen, dina feeñ ci góor. Waaw.
Te jàng sax da dul wees.
Waaw, bëri na fi ñoo xamante ni ñu ngi julli de te xamuñ li ñuy julli yëpp sport la. Di allahu akbar te xamuñ lu Yàlla. Ñu ne noonu kii Yàlla doo ko xam. Ah.
Comme que gaaruwaale boo xamoon lu si Yàlla wax, gi nga gaaruwaale kuy nit ki gaaruwaale, Yàlla suñu borom dalay jàpp dugal la si safara ji, lakk la, lakk la ba nga nekk dóom taal, mu génn waat la. Gaaruwaale Yàlla day tas yaakaaram, xamoo loolu? Yóbbu la buntu àjjana, nga foog ni da lay dugal àjjana, nga dem ba si buntu àjjana mu rëfle la, dugalaa la safara.
Yow sa jàng sorul, doo waxtaan ak yow.
Maa la tegal lii nag.
Sa jàng sorul, doo waxtaan ak yow.
Waaw, baax na, del kon ne di gaaruwaale rek en tant que góor bu toll ni yow, toog sa jabar amoo looy def lu dul gaaruwaale.
Ah, loolu kenn xamul lu mu doon. Jóob kii Jéeme, indaa seesi, indaa seesi Jéeme. Ah, yow da ngaa xaw a kii nag, wéré di tuuti nag. Ah. Waaw, daanaka suñ dugg see si weeru koor bi da ngaa war a di sellal, di jàng si arab beeg yooyu noonu, ndax Yàlla ko danga war a ñëw ñu bokk si tiyaaba yi. Waaw, ndax xam nañ lépp. Waaw, ndax lu mënoo tëb tëb rek di julli. Waaw, te xamoo li ngay julli. Léegi bu ñu sañoon, waaw, léegi soxna yaa moom mun nga tàmbali.
Waaw, bisimilah, ñu tàmbali. Tamrun.
Tamrun.
Mooy tàndar.
Mooy tàndarma.
Tufaxatun.
Tufaxatun.
Mooy pom.
Mooy pom.
Tutun.
Tutun.
Mooy raisin.
Mooy raisin.
Bazalun.
Bazalun.
Mooy
Ay waay Fall, Ay waay Fall, génn leen si lii.
mooy soow.
Ay waay, génn leen si lii. Yabaate ngeen de, yéen yabaate ngeen. Yàlla wàccee fi 6666 aaya, wàccee fi 114 sar yoo xamante ne pour nit ñi di ko jàng di si jaamu Yàlla. Amoon leen loo leen di jàng lu dul ay tàndarma ki banaana. Ay waay Fall, génn leen si lii. Yéen dof ngeen de te yabaate, wala ngeen waaj a dof léegi.
Ah, Fall, ça c'est quelle langue ça?
Mu ni ça c'est quelle langue ça? Yéen nag sa dof doflu bi nag yaa ngi gën a dof nag yow. Lii langue joolaa la, joolaa. Comme xam nga ni lii langue joolaa la.
Qui a écrit ça?
Mu ni.
Neen moom day laaj ku ko bind.
Ku bind lii lay laaj. Ah, nee ko ba kolon baaji, ba kolon baaji moo ko bind.
Ay ku jur lii.
Jeme ba kolon baaji moo ko dindee.
Yow nga ne da ngay julli yow.
Man daal xaaral ma jóg sax dem sama yoon. Ak
Yow kay xam naa ne sama noonu nga, mais xoolal tey ànd naa ak yow.
Ni yéen mënoo leen jàng, mënoo leen dara.
Kii ànd naa ak moom. Kii ànd naa ak moom.
Ah.
Kii ah Wax dëgg neex Yàlla, ànd naa ak moom.
Ku xamul Alxuraan bi moom nee moom jullit la, musulman day jullit.
Eh, kii wérul. Kii ba muy nekk xale, ginaar gu 1500 moo ko waroon faj, mais xulle nañ ba ins bi ni naka kay faj.
Kay nagu moo lay faj yow.
Kii
Mais yow, est-ce que gëm nga ni di nga dee? Gëm nga ko?
Kii gëmul loolu.
Ah, ça dépend de Dieu. Maa ngi dem préparer ndog.
Yow kay demal. Yow, est-ce que yaa ngi woor sax? Maa nekkoon da ngay làqatu di lekk, ah.
Ah, kii de daa mel jàngut jàngut de.
Waaye yow. Yow Kii baax foofu, kii baax foofu.
Kii moom yërëm naa ko de.
Ah, nekk si en tant que kilifa, xamoo sax lu Yàlla bind ak lu Yàlla bindul, ah, xamoo ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kay fa xibu.
Wala nag kii wa jàng nag.
Kii nag a jàng.
Kii wa jàng nag, mais sa jabar ji jàngul, kii wa jàng nag.
Naka ngeen def nag?
Maa ngi soog a dégg dëgg.
Waaye Ma très bien.
Waa nijaay.
Waaw.
Xam nga luy kay fa xibro?
Waaw, loolu lu mu?
Mooy na ngeen def golo yi, te yow doo golo, taxulaa wax.
Ya, loolu lay signifié.
Ah, yow xale bi teg na ndawal de.
Yow, ñun nga bëgg a wax ay golo? Ñun dañoo kan moo si ñun ñi si ñaan ñi, kan moo fi nduroog golo? Loo la nga bëggoon?
Luwaas laa bëggoon.
Waa, demal, demal.
Non, luwaas amul, luwaas amul, demal.
Luwaas laa bëggoon.
Demal.
Amul, demal.
Eh, demal.
Waaye demal.
Comme que yow yaa dugg si kër gi ba gis fi golo.
Amul.
Ay kay fa xiwul, demal. Yow moom yaa nduroog
Kër golo loo fi def? Kër golo loo fi def?
Demal waay.
Ci lëfal lëfal sa gàttaay.
Mais xale bi nan la def ba xam ne golo ngi si kër gi?
Ah, loolu ma jaaxal.
Ah.
Loolu ma jaaxal.
Pourtant golo ngi si dëkk kër gi de.
Ah.
Ku naan wu wu wu, kooku lu mu doon?
Ah, kooku ab xaja.
Kooku xaj la daa.
Ah, xaj la.
Ah. Ku naan mbee.
Xaj la de. Kooku ab xar la.
Ab xar la. Ala, pourtant golo day tëb de.
Léegi lan nga wax foofu?
Ah, te yow parfois da ngay tëb miir, tëbaat miir, daw dugg.
Man?
Waaw, comme yow golo nga. Xale bi kay nu mu ko xamee moom moo ma jaaxal.
Ma faale sax.
Ah, sa jabar ji nag teggi na ndawal trop. Man lay wax golo.
Du ma sax
Te xamul ni jëkkëram golo la. Gën di golo la am. Man kay xom fa la la gisee. Bàyyil tëb bi.
Yaa bëri doole.
Amoo
Ndogu yaa bëri doole.
Amoo
Ndogu.